Dikkati naa réew mi day mi ngi ci yoonu tàkk, te bu tàkkee Conseil constitutionnel duñ ko ca génnee. Tribune yéen kaay jox kàddu waa mouvement Y'en a marre, ñu daal di xam le ni nag recours yëpp lañ daal di dàq, te nag réew mi bu daal di suuxee ci guuta buñ ko jiñ kenn ku dul Conseil constitutionnel. Waa mouvement Y'en a marre ne moom Conseil constitutionnel de dugal na réewum Sénégal saa si tembe ci guuta goo xam ne maar day taali ci wàllu politique. Yéen kaay des média bi ne ma coow li mooy réew mi la ñu war a lakk wala Conseil constitutionnel. En tout cas société civile ak opposition ñoom ñëpp booloo nañu de ngir xeex Conseil constitutionnel moomee nga xam ne lu njiit njaag ci li bëgg taal réew mi moo cay njaag. Moom Conseil constitutionnel, Amsatou Sow Sidibé ne dafa doy nag ñu am conseil boo xam ne dafa politique ba bëgg taal réewum Sénégal. Maître Assane Dioma Ndiaye ne moo ne day Conseil constitutionnel ab mit la woon, ab mbir boo xam ne daanaka ñëpp ko doon moytu, joxoon ko cër, joxoon ko worma, waaye worma gi daal dinay seey ne bër boo teg ci naaj. Njega si la ne la leen nit ñi ñàkkee jox worma dañoo ko teg seen bopp. Moom expert électoral bi ci Tribune yéene kaay ne Conseil constitutionnel nag moo ñëw ci réewum Sénégal écarte ay opposant, def nag li tubaab mën a duppee ab coup d'état démocratique. Professeur Ngouda Mboup ci yéene kaay des médias bi ba tey ne Antoine Félix Diome ak Conseil constitutionnel ci boppam ñoo war a génn jox Sénégalais yi nag ay explication yu leer yoo xam ne mënees na cee ngooy. Sey Bani Sugu ne ab fraude électorale la de, te kenn defu ko ku dul Conseil constitutionnel. Direct News ne coow li mooy da ngeen xamul sabab gi ci wàccalu élection 2022 yi ak tey. Gaa yaa ngi jiñ nag régime Macky Sall mais ñoo bëgg a nax saayal élection yi, waaye coow li Direct News ne ma xanaa xamu leen Macky Sall mbébétam am na ko, moo di écarté nag ñaar ci adversaire am yoo xam ne bu tëddee du nelaw, ñoo ko tere nelaw, mu di Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Te ñoom ñëpp coalition yu ñu bokk daal di dañuy déposer recours ne coalition Macky Sall bi ci boppam moo warta bokk ci élection yi. Moo ne day xamoon nañu ne buñ ko defee it la ñu am ci chance ngir Benno Bokk Yaakaar ñàkk bokk ci élection yi bariwul, te loolee Conseil constitutionnel dëggal na leen ko, ndax nag daal dina leen di football ñoom daal di jox dëgg Benno Bokk Yaakaar. Direct News nay Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu ñu neexoowul it neexoo jot na de, bu ñu déggoowul it déggoo jot na de, bu ñu bàyyintewul xelit bàyyinte xel mi ngi doog a jot, boole seenu doole, ndax Macky Sall ñoom ñaar ñoo ko tere nelaw, te Macky Sall ni def na kéemtalaay kàttanam ba écarté leen ci les élections, te bu ñu ko nangoo xeexewuñu mën nañoo nag ne bàyyi bàyyi politique fa yàllaaxu. Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu dee ni dañoo bëgg nag nguur te fas yéene amee nguur ci président Macky Sall mi, faaw nag ñu boole seenu doole xool nees xeexee président Macky Sall, ndax Macky mayu leen dara, mi ngi ci seen kaw suba ak ngoon guddeeg bëccëg. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Sonko ak Yewwi Askan Wi day daal dinañ leen di tere bokk ci les élections. Critique yéene kaay jox kàddu ministre de la Justice, mu xam la ni Conseil constitutionnel la mu wax du lenn lu dul droit. L'info yéene kaay ne ma secrétaire général bu S2D day loolee la wax it, moom Souleymane Ndiaye daal dinay xam le ni gars yi nag la leen war saa si tembe mooy daal di respecté nag dogalu Conseil constitutionnel, demee élection ni leen Conseil constitutionnel tëggee. Tribune yéene kaay ne ma gone Gëm Sa Bopp yi de bokkun ci ñoom nag, xam le nañ ci biir yéene kaay bi ne duñu dem ci élection ci nii, duñ ci dem ci naa, ndax nag jot na nag ñu daal di woon président Macky Sall ne ko réew mi ci boppam yow président Macky Sall moomoo ko, da nga ko bokk ak ay nit, séddoo kook ay nit te war koo yore ci ngor. L'Observateur ne man de la ma jaaxal ca coow la mooy Yewwi Askan Wi nee nañ leen seen liste nationale majoritaire bi du bokk, te muy majoritaire muy suppléant yi, tête de liste bi ci boppam mooy nekk ci photo liste yi. Ousmane Sonko comme mënta bokk ci l'élection, suppléant yay dem kuy nekk ci photo ya. Critique yéene kaay ne moo taxit juge dem daal dinay xam le ni lii day daal di wane ni loi ci boppam ak droit ci réewum Sénégal moom la ñu jël boppam daal di ni koy coupé, daal di dagg, daal di dugal réew mi nag ci guuta goo xam ni maar day taali. L'info yéene kaay ne ma maar day taali, danger am na ci les élections, ndax gaa yi Yewwi Askan Wi, gaa yi Benno Bokk Yaakaar yi ak gaa yi Gëm Sa Bopp yëpp ñi ngi wax ay discours yoo xam ni maar day taali, discours taalum réew la. Barthélémy Dias daal di xam ne ci yéene kaay bi ne àllarba ji day daañu door xeex boo xam ne ñetteel bi mandat nag la ñuy fas yéene soobu sax ne du fi amee. Aminata Touré ne ñu ngi leen di xaar, manifester goo leen def ñu def geneen. Aliou Sall ne leen opposition ci boppam lan dul may muy def lu ko neex ci réew mi. Gëm Sa Bopp ne xeex bi kay faw Macky Sall xam ne opposition bépp la koy daal di séqal, daañu xeex ak président Macky Sall. Ñun waa Gëm Sa Bopp xamal président Macky Sall ne ko ñetteel bi mandat mënoo ko def, te it ñun waa Gëm Sa Bopp daañu campagne ngir xeex liste Benno Bokk Yaakaar bi ci élection législative bi. Réew mi ko di jeene àllarba ji day àllarbay xeex dëgg lay doon ci réewum Sénégal. L'Indépendant yéene kaay daal di may xamal ne législative yi day sooboogun ci, waaye lay xeeñ ci réew mi ci boppam moo xeeñul neex. Yéene kaay bi daal di may xamal ne Macky Sall day daal di day armé ay militant am, opposition bi takku ba mel ni naanaa doon benn say, fas yéene nag xeex président Macky Sall. Lu toll ci 500 ci ay gros bras yoo xam ne moom mouvance présidentielle bi day daal di leen di recruter ngir nag ñu daal di dal ci kaw opposition bi. Bàyyiwuñu ay arma fa, L'Indépendant ko wax, bàyyiwuñu ay jaasi, bàyyiwuñu ay paaka, bàyyiwuñu ay kuur. Yéene kaay bi ne ma lépp loo xalaat ci ngànnaay mi ngi doxantu diggante Médina, Fass, Colobane ak banlieue bi ak yeneen ci quartier yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ay dëkkuwaay ci lu toll ci 66 ñu bokk ci l'opposition bi, ñu daal di koy yónnee ay mercenaires ngir ñu dal seen kaw. Moo tax.
Tax nag waaye takk der yi lu ñu gaaw ci sàmm askan wi, waaye itam gaaw ci sàmm ko opposant yooyu day doyul. Source aanema waa Yewwi Askan Wi moom nee ñu autorisation ñàkk autorisation lañ ci amal, faaw nag ñu jaamaarloo ak Macky Sall. Le Quotidien na ma waa Parti socialiste yi de ñoom booba ña ngay jaamaarloo seen biir après ñoo boo xam ne maar day taali moo fa amoon. Liñ leen investir lu bari ci liste Bennoo bi la ñuy daal di naqarlu. Mamadou Wan moom dafa daal di gedd ndaje ma gannaaw kàddu yu ñagas yoo xam ne séq na ko ak Aminata Mbengue Ndiaye. Libération yéen kaay ne ma booba monseigneur Benjamin Ndiaye day mi ngi woote askan wi ci dal, woo leen nag ci teey, ci bañ a nag topp élection yi ak xumbaay ak mumbaay ba dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali. Monseigneur Benjamin Ndiaye ne nañu delloo si xel yeeg xol yi, waaye tam xam ne politique fii lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi, na dal rek. L'exclusive yéene kaay ne ma dal goo gee xëyum ndaw yi ci la bokk, te ci boobu le programme lu toll ci 62 000 yu toftal 717 ci xëy daal dinañ ko ciy taxawal. 4031 ci demande yoo xam ne jot nañ ko ci diirub 3 fan ci pôle emploi boobee, daal dinañ leen di tontu, wutal leen ay xëy. Mu di ay ndaw, dugal ndaw yi nag ci xëy yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom. Ña nga ca njàng meeg njàngale ma, ña nga ca cadre de vie, ña nga ca nettoiement, ña nga ca santé, ña nga ca tourisme, ña nga ca sport, ña nga ca environnement, ña nga ca service civique, ña nga ca animation socio éducative, ña nga ca sécurité, ña nga ci Promoville, ña nga ca AGETIP, ña nga ca FERA ak yeneen i bërëb. Tribune yéen kaay ne ma boobu essence daal dina yokku ci réew mi, ñu ne dem ak dikk bokk ci, te boo moytul ca lañ jëm. Dakar Times nay loo ci mën ci dégg diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, Cour suprême daal dinay setal Mamour Diallo ba mu set wecc, xam le ni Ousmane Sonko amul génn preuve ca la mu wax ne Mamour Diallo dafa luubal 94 milliards. Lu ci mënti am, gaay yi yendu leen ak jàmm te di
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, Yàlla na sant yokk.
Amiin, incha Allah.
Alhamdulilah. Éliminatoire CAN 2023, Rwanda Sénégal tey gisi ngoon sa jam ñaajo.
Waaw, tey nag ci ngoon ci la Sénégal di amal ñaareelu génn nag jëm ci wàllum éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci Côte d'Ivoire 2023. Naam sax ni Sénégal nag génnam gu njëkk da ci amee ndam ci kaw ñii di waa Bénin 3-1. Kon ba tax na kon Sénégal tey lu mu bëgg rek mooy nekkoon fi mu nekkaat ci nag victoire yi mu nga xam ne gannaaw bu mu jógee ci Coupe d'Afrique ba léegi ci la nekk. Ba tax na démb nag Aliou Cissé ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi, muy conférence de presse d'avant match bi, jot naa xamal ne daal naam sax ni foogee équipe bi dina nag apporter ay changement, waaye nag du tee tamit dina teg équipe boo xam ne dina ko permettre moom mi nag mu mën am ndam ci kaw Rwanda. Jot nañ teewlu ay kàddoom ni ki sànq ci français bi di jàpp wax di xam ne lu jëm nag ci beneen jogante bi ci groupe L bi, Sénégal kon waxtu wi mu nekk ci première place bi am ñetti poñ, waaye nag beneen jogante bi kon ëllëg la ñu koy amal ci diggante Bénin mu fas yéene dalal ñii di waa Mozambique. Loolu ba 19 heures jotee lay doon. Programme nag deuxième journée bi tey jii ci lundi gi ci groupe B bi, 13 heures ci kanam tuuti kon Eswatini dina ci dalal ñii di waa Burkina Faso. 16 heures Cap Vert lay doon, loolu ci groupe B bi la. Groupe H bi 16 heures Zambie lay doon ak équipe bi di Comores.
Football Ligue 1, mu mel ni kon Casa Sports moomu ñee doon champion du Sénégal, Ndiambour moom ndax Petite Côte ci Ligue 2 bi.
Waaw, démb nag la ñu amal 25e avant dernière journée ci Ligue 1 bi. Loolu tax na nag ba Casa Sports démb ba mu defee match nul ci kanamu ñii di waa Teungueth FC foofu ca Ngalandou Diouf, 1-1, moo ko permettre kon Casa Sports jël ñaareelu champion bu Sénégal. Ci beneen wet ba nag ñii di waa AS Pikine dañoo daan Ndiambour bu Louga 1 bal ci dara. Kon Ndiambour moom nag moo fas yéene ànd ak Mbour Petite Côte ci Ligue 2 bi. Ci leeral dañ ci ànd ak Soxna Fall.
Goon ngir rek defaat la mu masoon def, def na ko nag laata sax saison bi di jeex. Champion du Sénégal moom Casa Sports la gannaaw match nul bi dox digganteem ak Teungueth FC. Mu mel ne lu doon joxante lenge ndax Teungueth moo yore woon raye gi. Bile match nul daal di yóbbu club fanion bi ci Afrique. Mu amal benn parcours bu exceptionnel ak régularité ñu nemmeeku ko. Casa Sports gëm ko ndoorteel ga ak léegi. Casa ba fii am na 47 ci ay poñ ci 25 bëccëg yi ñu jot a jongante, 12 ci ay ndam, 11 match nul, ñaari défaite képp la daal di am. Jaraaf de Dakar ñëw jël ñaareelu place bi ginnaaw ndam la mu am ci kaw Mbour Petite Côte mi nga xam ne wàcc na ba noppi. Mu des nag xëccoo ñaareelu place boobee ci diggante Jaraaf de Dakar ak Génération Foot ci bëccëg bu mujj bi. Génération Foot moom, kii di Dakar Sacré-Cœur dafa match nul ak moom. Ndiambour de Louga mi nga xam ne AS Pikine moo ko daal di daan, mujjewul rek mucc, dafa wàcc. Club Louga bi kon jóge ci Ligue 1 bi dem Ligue 2. Ci jamono jooju, ci yeneen jongante yi, CNEPS mi daan Jàmbaar sauvé wu, US Gorée tam lu nu mel lañu ko gis ci kanamu AS Douane. GFC daal di daan ñi di waa Linguère de Saint-Louis. Kon bile bëccëg 25 dugal nañ ci juróom-ñeenti but, juróomi ndam ak ñaari match nul lañ ci nemmeeku.
Soxna Fall, kon 26e mu nekk dernière journée ci Ligue 1 bu Sénégal. Ñu jàpp ne kon Casa Sports dina fete nag trophée.
Foofu ci Aline Sitoé Diatta, ci digganteem ak Guédiawaye FC lay doon. Douane moom dina si dalal Ndiambour bi nga xam ne jot naa wàcc ci Ligue 2 ba noppi. AS Pikine la ak Teungueth FC. Teungueth FC moom tamit jot naa nag maintenir ci Ligue 1 bi. Linguère ak Dakar Sacré-Cœur la. Génération Foot di ci dalal Mbour Petite Côte. Jaraaf ak CNEPS la. Jàmbaar ak US Gorée. Kon ñu jàpp ne deuxième place bi lañu fas yéene xeex ci diggante nag Jaraaf bu Ndakaaru ak ñi di waa Génération Foot lay doon.
Ñu waxtaanee olympiade des écoles ba nga xam ne les frères Saint-Gabriel ñoo ko woote sa Thiès.
Waaw, boobu nag di olympiade boobu jot na nag amal lu toll ci 600 élèves ñoo nekkoon compétition foofu ca diwaanu Thiès. En tout cas, mbébét bi mooy fexe nag ba li jëm ci wàllum nag ndongo yi ñu gën a nag mën a raffermir seen ay liens. Dañuy dem ca Thiès fekk fa Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Lépp 600 élèves yi nekk ci juróom-ñaari école yi frère Saint-Gabriel yi yor daje fii ci collège Saint-Gabriel bu Thiès daal ngir jongante ci wàllu tàggat yaram. Ñu jongante ci wàllu basketball, saut, handball ak football. Loolu lee nag ñu def ko ngir xale yi gën a xamante, gën a booloo.
Pour dajale suñu école yi yëpp, école frère Saint-Gabriel yi ak école yu ñu dénk frères yi, comme ça ñu daje ci benn bërëb wala jéem a dund solidarité ci biir sport bi. Donc loolu moo tax compétition yi par niveau la woon. Primaire amoon na seen compétition, waa moyen am seen compétition, waa secondaire am seen compétition.
Ki nga xamante ne mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Thiès di rafetlu mbir moomu lay.
Dafa nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, am ci mbégte lool. Mu nekk loo xamante ne également bu dee xale yi jàppale nañ leen si ak seen jàngalekat, dina contribuer ci dérive yi nga xamante ne ñu ngi koy gis temps yi, ndax xale yi dañ leen war a tàggat ñu nekk ay citoyen. Bon, sport, ku ne xam na ne ku koy def da ngay nangu nekk fair play.
Ci bile ndaje nag daal ñu waxtaanee lépp lu soxal wàllu njàng privé catholique fii ci Sénégal. Ñoom ñooñu leen nag di ñaan groupe Sénégal ngir ñu gën leen a dooleel.
Pierre Claver Pouy. Ñu jeexal tàggat yaram, wax nag ci Ligue des Nations, ñaareelu bëccëg bi. Kon tey jii nag la ñu koy wëyal 18h45, Italie moo ci dalal ñii di waa Hongrie. Choc bi nag war a dox ci diggante Allemagne ak Angleterre. Kon niki démb, Croatie ak France 1-1 la ñu def. Danemark moom dafa fekk Autriche daan ko 2 ball ci 1. Barrage mondial 2022 zone Asie, kon nag lu jëm ci seen wàllum demi-finale yi dinañ ko nag wëyal ngir nag lu dox ci diggante 18h Émirats arabes unis la ak Australie. Boobu la jongante nag ku ci am ndam kon dina ci laale ca final ga ak ñi di waa Pérou. Lépp rek ngir ku gagné ci boobu la jongante moo koy may benn place muy permettre Asie mun a nag complété ñoom tamit lu jëm ci wàllum Coupe du monde Qatar 2022. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu doxante dig daje 12h incha Allah ak Birame Diagne Touré, 13h El Hadj Mouhamadou Mansour Diop lay doon ci Zik FM.
Jaajëf borom jam si tex dugaar Pape Mante Mboup. Comme ni nga ko waxee rek, kon rendez-vous bi 12h ak 13h lay doon ci Zik FM. Ñu àndax Mantoulaye ci bundo ci li yéen kaay xëy fësal.